Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Allo, salaamaaleykum. Maa ngi delloo ziar bu baax a baax. Aha, waaw, loolu kon tawfeex la, ndax daanaka man daal maa ngi côté buntu Pikine nii. Donc li may def mooy damay jaar central équipement rek li jënti bagage ak ñu ngi dem incha allah bu soobee Yàlla. Sëñ Fall mun ngaa jaar.
Alhamdulillahi allazi.
Central Équipement dafa centraliser lépp loo soxla ci équipement cuisine si seen ndaje diine yu mag lu si mel ni màggal wala gàmmu, benn bërëb rek sa aajo daal di faju. Central Équipement di la jox lépp luy taaral kër di bakkanal dund gi.
عن المولى تعالى الذي ربى.
Central Équipement. Venez vous équiper à moindre coût. Nos prix défient toute concurrence. La qualité est notre credo.
Waaye am na lu tuuti rek lu ñu bëgg a leeral bala ñu laa waxum nuyoom ci li nu fi fekk ñu ni dafa coupé. Moom mi yegg si léegi groupe bi mu jëndal Serigne Touba te Cheikh Mouhamadul Mountakha wax ko ko mu ñor ko, munu ko loolu kat duma xaar lenn, maa koy jënd sama alali bopp, jëndal groupe bi Serigne Touba, groupe boobu la ñuy monté. Mbakke moo waral lii, moo tax bala may tàmbalee dara ma tàmbalee loolu. Serigne bi directeur général ñëw na ànd ak directeur yëpp ñëw nag jóge ca sa mag ju baax ja Cheikh Mouhamadul Mountakha, waaye mun ko yeggal Cheikh Mouhamadul Bachir, lépp ci loxoom laa ko teg. Boo demee nag nga leeral ko lépp ni nga ma ko leerale. Moo tax bi mu xëysee dem na Tindodi, def na fa benn poste de santé, benn poste courant, tudde ko sëñ Modou Moustapha. Waaye nag li ci gën a ñor sëñ bi gën la tey ñor muy bàq ya. Def na fa poste de santé bu bees, courant bu bees boo xam ne bii daañu ko taal dimanche. Def na fa poste courant bu bees peq boobu daañu ko taal bu dimanche. Defoon na fi 40 poste courant, 73, dolli woon ci 12 daaw, ren dolli na ci 40. Ñëw nag sàkku ñaan nga ñaanal ko, ndax li la sa mag yu baax yi doyloo. Jël màggal gi teg ko ca loxo bi ñuy dugg, maa ngi koy wax ni ko gis nga ni kër gi feesee, seexi sëñ Bamba yee fi ne, ku sëñ Bamba jur sa àndoon ak sa baay ak sa maam, sëñ Basiiru dénk na la lenn ci biir màggal gi. Moo tax kër gi fees del, ñi lay wottu ak ñi lay yóbbu ci moom ak ñi lay ubbil bunt bi ñëpp sëñ Bamba seexal seen maam. Loolu fii rek la am cet bii. Su ko defee nag nun ñëpp nu ànd déglu directeur.
Sëriñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm, di wax ne ñu ngi sant Yàlla bu baax bu ñu mayee ñu ñëwaat fii tey toog ci sa keppaar gi pour wan la li Senelec liggéey ci wàllu courant bi pour màggal bi. Loolu nag ci ndigal ak soutien bi nga xam ne moom la ñu président def pour ñu taxawee ko ci màggal. Sëriñ bi, bu may soog a ñëw fii, ñëwoon naa expliquer la effort yi nga xam ne moom la Senelec defoon pour régler problème mu courant bi en 2019, muy jamono boo xam ne installé woon nañ fi 73 poste courant. Ba at boobu Yàlla defaloon ñu sutura ba màggal gi ñu doon jàmbat yëfu courant néewoon na. Waaye nag bi ma ñëwee waxoon naa la it tamit ne màggaayu Touba ñun nekkoon na problème ci ñun, ndax lu muy laaj ci courant at bu nekk day gën a yokk rek. May fàttali sax maa ngi ci doon discuter ak maire, ma naan ko man dañ ma embauché Senelec 98 99, ñu dugal ma ci comité buy xalaat nu ñuy indee courant Touba. Jamono boobu courant Touba bi mu ngi tolloon ci ay 5 mégawatt. Mégawatt mooy ñun lu ñuy nattee courant bi 5. Ren incha allah ñu ngi prévoir 108 mégawatt. Loolu mooy wane nu Touba màggee. Touba nu muy màggee ñun nuñ koy xaymaa mooy wax naa la ne 2019 ñu ngi fi installé woon 73 postes. Waaye 2020 bu ñu ñëwee xoolaat mbir mi nu muy màggee, ñu obligé yokk 10 postes. 2021 ñu yokk 27 postes. 2022 muy daaw yokk nañ 25 postes. Loolu yëpp pour mun a jox nit ñi courant bu doy. Ren jii nii ci màggal gi yokk nañ 40 postes. Muy maanaam man bu ma ñëwee ak léegi 2019 ak léegi muy 4 at yi def nañ fi 175 poste. Loolu à part Dakar amuñu lu toll noonu. Moo taxoon ma la doon wax ne ñun màggaayu Touba dëgg-dëgg problème la ci ñun, ndaxte loo def ren foog ne am nga kii rek, bu déwénee boo naagoo rek nga daanu. Te comme président wax nañu ne waruñu daanu, moo tax poste bii ñu defoon Ndindi bëggoon nañ ko mettre en service sax si balaay màggal bi. Loolu mooy engagement bu ñu jëloon, waaye Covid bi moo ñu tardeel si yenn fabrication équipement yi ak pour ñu mun ko yónnee moo tax. Waaye fu mu toll nii maa ngi ko doon wan sëriñ bi sax, mais équipement yëpp ñëw nañ. Woy la photo la, waaw, mais équipement yëpp ñëw nañ, teg nañ yëpp. Lu si des rek mooy ñu yeggali montage bi, te yaakaar nañ ne balaay at bi di jeex bu soobee Yàlla dinañ ko mettre en service fii nii si Ndindi. Yàlla def na buñ koy pose première pierre bi yaa ko fekkee woon, yaa ñu ñaanaloon, et incha allah balaay at bi di jeex dinañ ko mettre en service. Loolu nag buñ ko mettre en service incha allah mooy Touba dina toll toog lu toll si 50 at yoo xam ne affaire courant réglé nañ. Te loolu suñ fa tolloo nag président moo ñu dimbale ba ñu mën a yegg foofu. Bu ñu xoolee lu ñu def ci investissement yi, wax naa ko 175 poste. Suñu xoolee ci wàllu ligne yi, Touba ñaari yoon lañ doon jaar pour ñëw indi fi courant. Léegi Yàlla dimbale nañu ba def nañ 13 yoon yoo xam ne mun nañ fa jaar pour indi courant Touba. Loolu nag daf ñuy may pexe yoo xam ne bu benn yoon bi fatee ñu mun a jaar ci yeneen yi ba jox nit ñi courant. Lu ñu fi tiire ci wàllu ligne yoon yooyu ëpp na junney kilomètres yoo xam ne ci ay câble ak ay lignes yi def fii. Bu ñu xoolee ci wàllu poteau lampe yi toll na ci 21 700 poteau yoo xam ne depuis 2019 ak léegi implanté nañ ko fii nii ci Touba. Et am nañ projet bu mag boo xam ne projet la boo xam ne dañuy jël poteau bant yi yëpp remplacer ko ay poteau yoo xam ne ay béton lay nekk. Donc projet boobu commencé nañ ko, usine yaa ngi installé wu pour ñu gën a mun a accélérer loolu, ndaxte gis nañ poteau yi mooy jël. Loolu yëpp buñ ko xaymaa ci 4 at yi mooy def nañ fi investissement boo xam ne Toll na ci 20 milliards 500 pour dëgëral courant bi ba indi ko fii nii ci Touba. Te loolu nag boole wuñ ci investissement bi nga xam ne mooy poste Ndindi bi, parce que poste Ndindi bi moom 12 milliards la jar koy Senelec. Maanaam ci 4 at yi nii Yàlla dimbale nañu ak njàppalu président ba indi nañ fi 32 milliards. Loolu moo tax courant Touba bi mel nii mu mel nii, ba nga xam ne duñ mën a am problème. Te yaakaar naa ne comme nu ma ko waxee, bu soobee Yàlla bële buñ ko mettre en service fee 50 at dootuñ wax waxi courant ci kii boobu. Kon loolu ñu santee ko Yàlla bu baax bi nga xamee ne président de la République réglé na problème courant wu Touba. Yàlla def mu jaarale ko si ñun, moo tax ñuy sàkku nga ñaanal ko, ñaanal Senelec ba lii nga xam ne mooy yéeneem ci Touba, te nga xam ne fu mu toll mu ngi ñu ci soññ, mu ngi ñu ciy sas, ñu mun ko yeggali ba nga xam ne dina def yëpp ñu ñëw indi jàmm kii. Waaw, lii mooy poste Ndindi bi ak fi mu toll. Gis nga équipement yu mag yëpp ñëw nañ, poste baa ngi nii. Léegi lu ci des rek mooy xëcc fil yi comme nu ñuy def ci kër yi, yóbbu ko. Bu ko defee léegi courant bi ñëw. Lii nag mooy régler définitivement problème mu courant. Gis nga équipement yi yëpp ak lu koy installé yëpp 12 milliards la. Donc mooy projet boobu nga xam ne yaa ñëwoon def ci pose première pierre bi, te Yàlla def nañu jàmm ba du sooba Yàlla léegi mu pare. Fu mu toll nii yëpp taxaw na. Bu dul woon ak ñu yaakaar mooy mettre ko en service balaay màggal, waaye Yàlla defal nañu sutura ba trouvé nañ ay yeneen chemin yoo xam ne def nañ ko pour mun a kii. Sëriñ bi daal loolu moo doon tànk yi, di sant di gërëm, di sawar nag lool ñëw toog fii defal le bilan bi, defal le point bi pour nga xam effort yi nga xam ne Senelec def na ko yëpp ci ndigalu président de la République pour sécuriser alimentation électrique Touba comme niñ koy defee ci Sénégal yëpp. Mais comme ni ma ko waxee, Touba particulier la, ndaxte après Dakar Touba moo raw ci après en matière de consommation. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Directeur yaa ngi nga àndal sëriñ bi nee na asalaamaaleykum. Waaw, sëriñ bi ne Abdou Lahad Ka maire Touba na ci sànni kaddu ba noppi. Sëñ Mbacke yaa xam cërum nit.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le directeur, sëriñ bi mi ngi lay nuyu te di la sant bu baax a baax, di la rafetlu bu baax li sa doxin ci dëkk bi ak li nga fi def.
Soo am na
Dara musu ko ci ëm, ndax Yàlla dafa dogal ñi nga fi bàyyi ak sa ndaw yëpp, saa bu ñu xëyee danañ am collaboration bu baax ak ñi nga xam ne ñun la dénk liggéey bi, liggéey dëkk bi, ñu ànd ko ak ñoom comme ni nga leen ko sante. Ndax la ko jiitu nag sax daanañ am ak ñàkk ak ku umpule, te ku umpule doo mën a seere. Waaye diirëb 2019 bi nga fi ñëwee ba tey, lépp loo xam ne sa agent Senelec def na fii, wala nga yebal fi sa ndaw wala directeur wala contrôle, lépp dana def collaboration ak commune Touba. Loolu moo tax nag wa maa sahidnaa illaa bimaa alimnaa, nit nag lim gis te xam ko sañ na koo seere. Loolu rek la ñuy seereel sëriñ bi. Te jamono bu nekk du sag teew ak sag ñàkk a teew, ñun moo ñuy liggéeyloo di jawriñ ji. Lépp luñ xëyee danañ ko ko wax ba bu ngoonee, lépp luñ fanaanee it buñ xëyee danañ ko ko leeral. Loolu moo tax ñu di ci sànni kaddu yi rek di ko leeral li nga ci def, comme li nga wax ci 3 at yi ci poste yi. Bi ngay ñëw nag 2019 fekk nga fi courant, wax dëgg Yàlla, waaye fekk xamoon nañ ban qualité courant lañ amoon, parce que booba amoon nañ déficit poste boo xam ne courant bi boo taalul sab lampe ak ci bëccëg bi ba jant bi sooyee du tàkk. Da ngay taal réglette bi ci 3 heures mu tàkk ba bu mën a continuer tàkk. Loolu nag qualité produit moo ko doon def. Waaye bi nga ñëwee nag Renforcer poste yi, maanaam ba bisab tey bii yaakaar naa ne ci at mu nekk ni nga wax 175 postes yi fi nekk sensé na produit qualité bi nga xam ne moom lañ doon am ba wax dëgg yàlla mel na ni mu war a mel. Loolu ñu dina ko seereel te sëriñ bi xamee na ko noonu. Di la sant bu baax a baax ci extension yi nga def ak ñetti projet yoo xam ne bu ci nekk lu am solo la, muy haute tension bi nga xam ne dafa bari ci dëkk bi, ni dëkk bi évolué yaatu na fi lool, ñu di ko wàcc di ko dugal ci suuf, lu ci am solo la. Ndax haute tension mënul nit ñi mënu ñoo dëkk ci ay seeni terrasse, haute tension bi tiim leen. Donc loolu projet boobu sëriñ bi xam na ko lépp, mi ngi la ciy sant bu baax. Mi ngi lay sant bu baax a baax aussi ci bàqiya bi nga xam ne lu far la woon ci extension, ndax dafa lëndëm te jamono bu ne ñu di ko soxla, te nga tey jii nga indi fa loo xam ne nii war naa ba 200 et quelques millions ñu di ko fa def, nga xam ne dana tàkk ci màggal gi ñetti fan yëpp ñu ngi ci. Loolu aussi leeral nañ ko mu dale ci sant di la gërëm. Loolu directeur yi mbooleem yi nga xam ne daal def nga ko te lépp yëg na ko, ñu ngi lay sant di la gërëm, di xam ne 200 kilomètres yi nga xam ne da indi nañ ko ci màggal gi mu nekk extension bi ci barab yi nga xam ne courant àggu fa it, yooyu mi ngi la ciy sant di la gërëm. Di la xamal na nag dëkk bi xam nga ni mu demee. Touba moom dootul luñ naan directeur bi tey nii la demee nii la demee, ndax dafa dib liifar nga jàng ko ba mokkal ko, def ko ci sa poche, jox ko ñi nga àndal ñu jàng ko. Li muy bari bari nag soxla nañ extension bi, ndax barab yi a nga xam ne ay sañtaan nañ te courant bi àggu fa. Loolu daal mooy doléance bi nga xam ne maanaam leeral nañ ko sëñ bi, xam naa dana la ko leeral nga ñu gën cee dolli. Waaye li weesu daal ak actuellement fi ñu toll ak produit bi ñu am ak engagement yi ngeen ci ak yëpp projet yi, loolu yëpp sëriñ bi xam na ko. Ñu ngi la ciy sant di la gërëm, di la ñaanal nag yéene ji nga ci am ba ak volonté bi ba bëgg koo yóbbu ak fi nga ko jëlee fii nga ko indi, nga yàlla may la kàttan ak am xel ba nga yóbbu ko fi nga ko bëgg a yóbbu. Jërëjëf.
Sëriñ bi ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ne mi ngi nuyu directeur général Senelec Pape Demba Bitèye
Mboolem ñi nga àndal yëpp
ak mbooleem ñi nga àndal ñëpp.
ñu sant bu baax a baax
Ne di leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay bu rafet ak yitteem moom,
seen taxawaay ak yitteem Yàlla dafa njëkkoo fi nekk
ndax yàlla def na jëkkoo fi woon a nekk
fii am na ñu la fi jiitu woon,
fii, am na ñu la fi jiitu woon, waaye bi nga fi toogee nag ba nëgë ni
waaye bi ñu fi toogee ba léegi nii def nga ci taxawaay boo xam
def nga ci taxawaay boo xam ni ña la jëkk defuñu ko woon.
ne la jëkk def faaw ñu seet
Ne loolu kon faaw ñu seedeel la ko,
ndax li nga fi tudd lépp noonu la
waaye li nga fi tudd lépp it noonu la demee, amu ci dara loo xam ni daañu ko wax te amut.
ci dara loo xam ne dañ ko wax te amul. Ñu ngi lay sant bu baax
Kon ñi ngi lay sant bu baax, di la seere santu Cheikh Amadou Muntaxa ci yow, ndax jàpp nga ko jàpp bu wóor, fonkit nga ko lool
di seeral sant sëñ bi jàpp nga ko jàpp bu wóor, fonk nga ko lool ba dara mënatu ca dolli,
ba dara mënatu caa dolli ko,
ndax ni nga ko jàpp
ndax ni nga jàppee sëriñ bi
ku dëkk Tuubaa sax mënu ko
nee ku dëkk Tuubaa mënut a weesu loolu, cër bi nga ko joxit dara mënu caa dolli ko.
cër bi nga ko joxe dara mënu ca loolu yaakaar naa àdduna sépp
Ne loolu yaakaar naa àddina bépp xam nañ ko.
ci saw
Kon nag directeur ci saw doxin la, ñu ngi lay sant bu baax ci jéego yi rëy yi nga xam ne def nga ko ci wàllu poste bi
jéego yu rëy yi nga xam def nga ci wàllu ba dëkk bi gën a yaatu.
ba dëkk bi gën a yaatu ci Touba.
Ñu ngi ñaan bu baax
Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax ci barkeb Serigne Touba, ndax Serigne Touba kat ku ko jëfal rek dana la fay, ndax moo ko daale woon.
Sëñ Tuubaa ku ko jëfal moo ko dal kon nag ba nga fi toogee ba nekk loo fi mas a def rek
Kon ba nga fi toogee ba nëgë ni loo fi mas a def rek
yàlla nga jëlee ca jëf
yàlla na nga ci dajee ko payam, muy sag yokkute ba faw, te foo jëm itam yiwu yàlla topp la fa.
sa yokkute ba faw foo jëm itam yiwu yàlla topp la ñu la koy ñaanal bu baax.
Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax.
Xam naa li ci des rek
Xam naa li ci def rek
mooy ci wàllu excitation yi sëñ bi doon
mooy ci wàllu station yi Cheikh Abdoulaye maire doon wax,
ndax loolu moom am nañ ci ay jafe-jafe
ndax loolu am nañ ci jafe-jafe
yoo xam ne xëy na jàpp naa ne xëy na xamee woo ko noonu,
noo xam ne jàpp na xëy na xame woo ko noonu, ndax at yëpp
ndax at yi yëpp kilifa yëpp daa baaxoo naka jëkk
ci li kilifa yëpp daa baaxoo naka jekk,
ku ci am soxla day dem ci sëñ bi
ku ci am soxla day dem ci sëriñ bi wala mu ñëw ci moom, ndax ñi mën a yegg ci yéen dadul bari,
ñëw ci moom, ndax ñi mën a ak si yéen ndax loolu tax sëñ bi teg na ko,
ndax looloo tax sëriñ bi teg ko fi.
waaye lu ci ëpp demande dañ koy def ba
Waaye lu ci ëpp demande yi dañ koy def ba noppi, ñooñu toog di xaar
ñooñu toog di xaar ba ci ak ba ñu samp
Baa ñu sam poto ya bàyyi ko fa dem.
Loolu moom am nañ jafe-jafe bu métti
Loolu moom am nañ ci jafe-jafe gu mitti.
ba tax at yi moom loolu lañ gis ci gàllankoor ci,
Ba tax at yii moom loolu dong la ñu gis ci gàllankoor ci dëkk bi.
ndax dangay gis kilifa gu sanc daara
Da ngay gis kilifa gu sanc daara
wala quartier population boobu dañ koy tëb
wala quartier population boo xam ne bii dañ koy tëb mu jege lool, ñu romb ko jàll, te ñoom du ñu am fuñ ko mën a jooytoo.
mu jege lool, ñu romb ko jàll, te ñoom du ñu am fuñ ko mën a jooyee. Loolu jafe-jafe boobu daal lañ gis moom
Ne jafe-jafe boobu daal la ñu gis.
ba ci biir dëkk bi rek dangay seet fu jege ñu tëb ko courant, ñu jël sam courant, ñu jël duñu am.
Ba ci biir dëkk bi da ngay seet fu jege ñu tëb ko courant, ña ca des amuñu courant, ña ca des am courant.
Loolu nag dañoo xamul lu indi,
Loolu nag dañoo xamul lan moo ko indi,
ndax xëy na loolu du agsi ci
ndax xëy na loolu xëy na daf dul yegsi ci yow.
waaye kon ñi lay nekkal
Waaye kon ñi lay nekkal
loolu war nañ ko gën a topp,
wóoroo war nañ koo gën a topp ba xam ni, ndax boo gisee ma wax ko ci kawit
ndax boo gisee ma wax ko ci kawit njàmbat yi da ci bari.
njàmmet yi da cee bari,
Sama it liñ may wax laay mën a waxaat,
te may liñ may wax rek laay mën a waxaat.
bu yàggee nag day mujj ña ngay waxal duñ xam li ngay wax,
Bu yàggee nag day mujj ña ngay waxal duñu xam la ngay wax lu mu doon,
ñu jàpp ne yaa ngi danga koo taxawul na nga ko
dañuy jàpp ni danga koo taxawul na nga ko war a taxawoo.
loolu rek laa la ci fàttali ngir nga xam ko, ndax booy bay boo bàyyee buum du baax, ni ko Ablaye Mbaye di faral di wax,
Loolu rek laa la ci fàttali ngir nga xam ko, ndax booy bay boo bàyyee ruum du baax. Li ma koy waxee rek, bay penc bàyyi ruum.
bàyyi buum
Waaw waaw, jërëjëf jërëjëf, ñu ngi sant bu baax.
baax. Jërëjëf, ñu ngi sant.
Nga tàllal nag yaag directeur yi nga àndal ñëpp, sëñ bi fasal leen, bu ñu paree ñu may ko rek mu wax ak moom ñaari baat.
Liggéey sëriñ
Amin Mbakke, leer na nañ ni de, loo def rek taalibe yee tax loo wax ñoom, waaye sa digg ak Pape Demba bi tey ku ne xam na
maa la ko wax de. Dëgg la.
li nga ko wax ni ko ñële fi jëkkoon defuñu ko, yow rek yaa ko def, doy na sëkk. Amin Mbakke.
Macha Allah. La ilaha.
Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi, showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec, am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewoo. Kaay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàllu wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg. Moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalub jàmm.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.